Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sénégalais yëpp, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di jël nuyoo bi yëpp nag di ko teg ci kilifteefu sëñ Muntaxa Basiru. Maa ngi jël nuyoo bi yëpp di ko teg ci loxoom, di leen siyaare bu baax. Sunu cosaan nag moo ñëwoon tey di leen rek doon leen présenté produit yi nga xamante ni def na ko ci 2021 bi ak 2020 bi. 2020 toogoon nañ fii di présenté suñu produit, 2021 bee toogaan nañ fi, moom lañ leen doon indil nii. Sunu cosaan Soxna Mously dañoo ñëwoon di leen présenté produit céréales locales yi nga xam ne moom lañ defar. Léegi ñi ngi doon defar couscous bu dugub. Dugub bi dinañ ci defar couscous, defar ci caagri, defar ci araw, defar ci sànqal, defar ci farine de mil. Farine de mil bi nag boo ko déggee mu ngi nekk farine bi nga xam ne dañ siy def dugub la, mboq, gerte, ñebbe, buy, ceeb, farine, nebedaay. Boobu farine de mil boobu moom lañ dinañ ko ci liggéey, di ci def sànqal, di ci def araw, di ci defar caagri, di ci defar cerey Tuuba bu Soxna Musli bi, gros grain ak demi grain. Dugub bi ñu ngi ci liggéey loolu ak araw bi. Ñu wëlbatiku couscous bi nga xam ne moom la Soxna Musli Mbàkke doon liggéey, muy couscous marakis, couscous farine bi nga xam ne ñu ngi ko gën a xam ci marakis. Soxna si doon ko liggéey, ñu ngi koy liggéey ci farine bi, di ci liggéey caagri, di ci liggéey muxamsa, di ci liggéey muxamsa, di ci liggéey caagri, di ci liggéey it ceeb. Waaw, farine bi ñu ngi ciy liggéey yooyu. Wëlbatiku di liggéey ci ñebbe ji couscous, araw, caagri, ba tey ñebbe ak farine ñebbe bi ñu def akara booboon ñu ngi ko ciy liggéey. Ñu wëlbatiku di liggéey ci mboq mi caagri, couscous, sànqal, araw boobu, di ci liggéey gofio. Di wëlbatiku nag di liggéeyaale ci mboq mi. Waaw, gofio bi mi ngi nii. Gofio bi ngeen di gis nag suñu cosaan moo ko liggéey. Ñi ngi ci def, dina am nen, dina am meew. Mboq la ak nen ak meew moom lañ defar. Moom gofio la, bu la neexee nga njar ko, yow yaay xam loo ciy def. Wëlbatiku nag ñu ñëwaat ak yéen ci produit yi nga xamante ni moom lañ liggéey ci 2021 bi. 2021 bi ci lañ génnee laaxu bisaab bi. Laaxu bisaab suñu cosaan moo ko defar ba léegi. Laaxu bisaab bi lépp loo xamante ni boo doon togg laaxu bisaab da nga siy sonn di ko def, am na ci sachet bii. Am na bisaab, am na gerte, am na sànqal, am na keccax, am na géej, am na yéet, am na netatu, lépp rek mi ngi ci biir sachet bi. Nag nga xam ne képp koo xamante ni yaa ngi préparé pour togg ko, maanaam bu la neexee da ngay jël tamaate njamb ak tamaate loqati rek lañ la laaj. Soo ñu liggéey nga def sa loqati ak sa njamb, bu baxee nga jël sachet bi rek laax, bu ñoree nga def sa tuuti bineegar. Amul dëbbu soble, amul dëbbu netatu, amul dëbbu kaani, lépp mi ngi ci biir sachet bi. Moom loolu rek ngay jënd, loolu rek ngay def. Bu la neexeet nga def xaaji walaatu diw, nga rosi yàpp, nga rosi sa tamaate. Soo paree nga mën koo jël, bu baxee rek nga laax def sa bineegar. Loolu rek, bineegar ak tamaate yooyu rek lañ ci war a def. Waaw, lii mooy laaxu bisaab 2021. Ñu di leen présenté waat ci 2021 bi mbaxalu Saalum. Mbaxalu Saalum nag dañ koo préparé ba nga xam ne préparé nañ ñebbe ji ba ñebbe ji ñor na. Def nañ ci lépp loo xamante ni mbaxalu Saalum daf ko war a am, muy gerte, ñebbe, géej gi, yéet, keccax.
Ba si kaani gi, ba si soble yépp, loo xamante ni day am si mbaxalu Saalum rek am nañ ko, def nañ ko si. Nga xam ne ki nga xam ne moom moo koy jënd di ko préparer pour war koo defar, moom liñ ko laaj moom na rosi ñulug rek. Bu cin li baxee, bu dee def xorom it, mu def tuuti xorom, nu mu tollu baax na, bu mu bëri, ndax na sóoraale ne dafa am keccax, dafa am géej gi, dafa am yéet. Loolu bu defee xorom su bëri rek du mën a sotti daal. Léegi li muy def mooy bu tayee ba ceeb bi commencé suus, da ngay jël sachet bi rek nga sotti ci kaw ceeb bi. Mën ngaa dindi nag géej gi def ko ci biir ñulug bi ak yéet ji bu la neexee, pour mu gën a ñor rek lañ lay wax noonu. Mais boo doon sóor tey jii sachet bii, boo dee sóor bu la neexee genn waa liibaru ceeb ak xaaj, ndax da ngay sóoraale ne gerte gi day jël wàllam, ñebbe ji day jël wàllam. Kon loolu boo ko dee sóor, loolu rek nga ci def. Masi sax bu la neexee bu ko ci def. Waaw, bii moom mooy mbaxalu Saalum bi. Ñu wëlbatiku di leen présenté waat ci 2021 bi ñaambi. Ñaambi bii nag sunu cosaan moo ko génnee. Ñaambi bi dañ koo préparé ba nga xam ne ñor na. Waxtu woo demoon ba nga xam ne yaa ngi war a togg sa rôti, da ngay jël ñaambi bi rek def ci sa ndox mu tàng luy tolloog 40 minutes, 30 minutes yooyu. Bu ko defee nga togg sa soos ba nga xam ne sotti ñaambi rek moo la dese, da ngay jël ndox mi nga xent rek sotti ko ci. Moom pare na, ñor na ba pare. Ñu wëlbatiku nag, lii moom dafa nekk échantillon bi rek, mais defuñu ko sax ci paquetam, ndax lii ngeen gis ma yore ko nii 250 grammes la. Léegi nag poudre buy la naturel bu soxna Musli. Poudre buy bii nag ñi ngi koy liggéey. Poudre buy yi nag bëri na lool, mais xam nga ñun dafa am lu ñu taamu, lépp lu ñuy defar lu ne dañ ci jiital hygiène bi. Moo waral ñun tey exemple bu ñu neexoon tey marché poudre buy bu ne am nañ fi, lu si nekkit xam nañ lañuy la muy jar. Mais ñun suñ poudre buy dañ ko préparé ba nga xam ne maanaam dañ dul jël poudre buy bi noonu, dañuy jël buy bi, doomi buy yi ci boppam la ñuy jël defar ko ba mu sell. Ñu wutaan nag suñuy yeneen technique yu bees yi nga xamante ni moom lañ siy def ba mën koo def ba mu nekk poudre bi nga xam ne day nooy nepp, mel ni nga bëgg mu mel ko. Nga xam ne yow mi koy jënd da ngay ñëw rek def, boo dee def sa meew wala loo si def nga def si rek yëngal noonu, mais amaatul leneen loo si. Bu ko defee yow nag yaa xam nooy def, mais poudre moom doo layaat, doo jamb, doo defaat leneen. Ndax tey mën nañ la buyu daaw la, mais buyu daaw poudre yooyu mën naa xajam. Mën nañ la buyub ren la, mën naa xajam. Buyub daaw beet benn kii mi ngi si, mën ngaa gis genre buy yoo xamante ni weñ yi dañ siy saw, mën naa nekk lu ëpp buyub daaw ñu stocké ko. Mais ñun dañuy jënd buyub ren bii, doom yi liggéey ko, def ko poudre bi nga xam ne boo ko teppee day mel ne, boo koy xool day mel ne poudre meew. Nga xam ne yow mi koy defar doo si sonn, bu la neexee rek nga jël sa ay quelques kuddu yooyu rek nga def si. Waaw, poudre bi moom mi ngi nii, nekk na nag poudre bu mucc ayib, sell, set, maanaam daal sunu cosaan moo ko génnee ba léegi ñu di leen ko présenté. Am nañ it poudre ngalax, xam naa ne si kanam tuuti di ngeen gis ñu mën leen koo wan ba ngeen xam poudre ngalax bi nga xam ne dañ ko préparé ba nga xam ne boo waree defar sa ngalax da ngay jël caagri nga tàngal ndox mu tàng def si. Boo tàngalee ndox mu tàng mi def si ba pare, da ngay jël ndox mu tàng moomu tey bu la neexee nga tàngalaat feneen ndox mu tàng li nga doon tàngale. Boo defee caagri bi ba teg ko à côté nee, nga jël poudre bi, da ngay mel ne rek ku yore sa Nescafé noonu, ni nga yore Nescafé rek noonu nga ko yore. Nga jël sa kuddu, sa ñaari kuddu wala sa ñetti kuddu yooyu loola si neex. Soo ko jëlee nga def ko sa kaas wala foo ko def, yow yaa xool loo sentir rek. Léegi boo ko si defee ba pare, nga jël ndox mu tàng mi, nga xiiw tuuti ndox mu tàng. Boo ko si defaree nga yëngal ba nga xam ne donj yi toj na yépp, toj na ba mu nekk normal. Bu la neexee nag yaa xam loo yokk. Bu la neexee nga jël ndox du xool boo bëggee mu gën a far, Nga bëgg mu gën a yolom tuuti, nga gën bëgg mu gën a far tuuti, nga bëgg mu gën a bàyyi, noo ko bëggee rek yow noonu nga koy defee daal. Moom loo si bëgg rek moom dina la jox ka li nga soxla. Waaw, boobu nag xam naa si kanam tuuti di ngeen ko gis. Ñu ñëw nag si piment naturel yi bu Soxna Musli. Léegi dañ siy am mooy kaani xeeñ gi, guana bi, kaani paccal gi, moom lañ jël def ko poudre. Yii mooy boîte yi lañ koy def. Bi kaani paccal gi la, moom lañ jël defar ko ba mu nekk poudre, defar bu set te sell. Sunu cosaan ba léegi indil na leen épice naturelle bu Soxna Musli Mbàkke. Épice naturelle bu Soxna Musli. Épice bi nag am na poivron vert, poivron jaune, poivron rouge ak junjeer, muscade, laaj, nebedaay, persil chinois bi ak kaani piment bu sew bi daal, bi nga xam ne bu tooy bu sew bi moom it am na ko. Maanaam daal boole nañ yu bari ci biir piment épice naturel. Am na laaj, lépp am na ci. Bii tey jii ku koy defar, ku ko jël ku nekk soxlawul ngay def masi. Maanaam tey bii sa togg rek loo ci laal mu doy te jërul sax ngay def masi. Bii nag poudre laaj la, xam naa sax dinañ leen wan poudre bi ni mel. Poudre laaj bi dañ koo defar defar bu set te sell, ndax ñun suñu liggéey dañuy jiital hygiène rek liñ ciy wax. Laaj ji suñ koy defar dinañ ko defar ba mu set wicc, ñu dindi saal bi ci biir, ndax saal boobu ñu bari nee nañ sobe sobe la, te ñun suñ lépp day sell. Defar nañ ko ba nga xam ne amul dara luñ ci rax. Poudre laaj dañuy dindi gàjjan kii bi ci biir, saal bi ci biir dañ koy dindi. Bu ñu ko fajaree ba pare it dinañ ko raxas ba mu set wicc, dinañ ko weer nag. Maanaam liggéey bi moom dina jël 10 jours, ndax li tax mu koy jël, ñun duñ weer ci naaj, ci ker lañuy la weer. Suñu taabu lañu wut weer ko ci ker, weer ko foo xamante ni poussière du dugg, naaj du fa dugg, dara loo xamante ni day tax du sell du fa dugg, day tax du sell du fa dugg. Bu ñu koy defereet ba pare dinañ toppaat liggéey bi. Suñ demee ba wal ko ba mu nekk poudre ba pare, amaan nañ suñ yeneen technique yi nga xam ne moom lañ siy defaat ba nga xam ne day nooy nepp, nekk poudre bi nga xam ne macha Allah. Léegi mooy poudre laaj bi moom it. Suñu cosaan si Soxna Musli moom la leen indiloon di leen ko présenté. Am na it nag beneen poudre bu bees bu ñu génnee. Boobu moom xam naa ne defaguñ ko ci sachet yi, mais incha Allah ñu ngi ci liggéey bi, def nañ ko ba formation bi jaar na yoon. Xam nga carotte bi, carotte dañ koy jël defar ko ba mu nekk poudre, carotte ak clémentine ak limon, ñu def ko mu nekk poudre. Poudre boobu nag xam naa ne bala ñuy paree ci jotaay bi di ngeen ko gis, di ngeen gis lan la leen di indil ak lan ban couleur la leen di jox, ak it nekk na bi nga xam ne képp ku ko mos ku nekk da nga xam ne lii naturel la. Te it maanaam boo gisee ñu defar looloot, gis nañ ne baykat yi ñi ngi commencé di jàmbat, ñi ngi naan ne ñoom li ñu defar lépp carotte bi dafa dem ba fañ koy jaayee mi ngi fay jar ay 2500, ay 2000 yooyu, te loolu jaaduwut. Léegi moo tax ñun poudre bi ñu leen indil dañoo jël carotte bi. Bu ñu defee noonu rek Sénégal am na liggéey, mais dañoo war a xam technique yi nga xamante ni moom la ñuy génnee liggéey yi. Ndax carotte bi niñ ko defaree ba mu sell, da ngay jël rek def sa sachet nga xam naa dinañ leen ko wan ba di ngeen gis jus bi ni mu mel, ngeen xam ne carotte moom képp ku bàyyi muy yàqu moom dangaa xamul rek, wante njariñ laa ngi fi. Lii lañ leen indiloon, di kontaan bu baax, di bég bu baax ci Darou Rahman TV, ndax Darou Rahman TV kat bu ñëpp dee def na moom danañ xam ne Sénégal am na ay liggéey, Sénégal lépp a ngi fi. Man dey nee naa leen réew mi ñu nekk muy Sénégal, ñun jigéen ñi bokk nañ ci ñi nga xam ne développement bi ci ñi ko mën a def la, ci ñi ko def mën a def lañ.
Ndax jigéen moo yeyoo di tey cere céréale locale. Jigéen moom nga mën a fekk mu nekk ci defar carotte yi ak yi ñuy def yépp. Ndaxam góor am na fànn yoo xamante ni mën na koo def, mën naa nekk li nga xamante ni liggéeyam la. Ndax fi ngay xool muy góor ak jigéen, sunu borom lépp lu mu def lu nekk dafa am lu tax mu def ko. Ndax boo xoolee maanaam mënoo def dara te boolewoo sa jigéen, mënta nekk. Tey liggéey it képp ku koy def te jigéen am si wàll wu mu war a def, am na si rôle boo xam ne yow miy góor mën nga koo defal lépp, mais li si des moom moo ko mën a jàllale, moo ko mën a def. Di sant ñëpp te it di leen fàttali ne leen jàppale leen jigéen ñi ñu liggéey, ndax ñoo yar développement bu Sénégal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kàddu yi ma yëkkati nii nag, lépp loo xamante ni nekk na lu jaarul yoon, da ngeen xam ne kat du si man, ngeen jéggal ma ko. Lépp lu si jaar yoon it ñu sante ko sunu borom.